Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko baax ji defee fajaru dimaas, mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna dafa ñëwoon ay bis gi nu génn ci joxe aw ñam ak wàccuwaay bu am solo bi mu am ci diine ji. Togg aw ñam joxe, mbaa jox nit lu ko suur, mbaa dimbali nit ci dépensam, mbaa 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 lu ama am solo la, joxe aw ñam. Tabaarakallaahu, ci aju ciw ñam lépp nag, ndaw ko ndaay xam nañ ci dara. Tey tomb bi ñuy ñëw, mbokk yi, ci Min Kunoosi Sunna dafa jëm ci nuyoo, dafa jëm ci nuyoo. Nuyoo mooy baat yi nga xam ne mooy ubbi diggante nit ak nit, introduire kenn ki ba mën a wax ak kenn ki. Baat yooyu mooy li ubbi diggante relation yi. Relation boo gis ci àdduna si, nuyoo moo koy tijji, ñàkk nuyoo moo koy tëj. Moo tax alayhi salaatu salaam bëgg ñuy nuyoonte, seytaane bañ ñuy nuyoonte. Seytaane li ko arrangé mooy ñu bañ a nuyoonte, yonent bi li ko arrangé mooy ñu nuyoo, ñu nuyoonte. Moo tax ñoom ñaar duñ bokk fu ñu xëy mukk. Déedéet, yonent bi ak seytaane duñ bokk fu ñu xëy mukk. Moo tax ku leen bëgg xëyal ñoom ñaar am problème. Da ngay xëyal yonent bi mbaa nga xëyal seytaane rek. Yàlla tere ñuy xëyal seytaane. Nuyoo, sallallahu alayhi wa sallam da ko jële ci sunu Borom tabaaraka wa taala, taxiyatan mubaaraka min indillahi. Waaw, tayiba mooy nuyoo. Waaye seytaane ba sañoon kenn du nuyoo. Moo tax léeg-léeg mu lay indil ay yu ñàkk solo: diw daf laa tudd barab sàngam, bul ko nuyooti; diw daf laa mere, bul ko nuyooti. Ba mu jàgg yow tam doo nuyu kenn. Léegi nag tëj nga bunt bi la yonent bi ubbiloon pour sa digganteeg nit ñi am relation yu baax. Yow tëj nga bunt booba. Waaw, bunt boobu tëj nga ko. Bu ñu ko tëjee nag léegi, seytaane moom tijjil nga ko, ndax fexe na ba doo nuyoo. Léeg-léeg ma gis ci Dakar gi di ay wujj yu ma dégg ñu ne duñ nuyoonte. Wujj wi du nuy jëkkale, kee du nuy jëkkii, seen jëkkër nekk ci diggante bi jongale. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rida haasi yahiiju bi saxti haadi itaabun daaimun fi laylatayni. Ndeysaan, boroom ñaari jabar ya, boroom ñaari jabar ya, tubaarkàlla. Nee na guddi gum fanaan rek, waaw, ña ngi koy woŋ, ña ngay wax ca kële. Waaw, nee na bu aawo kontaanee, kontaantel aawo mooy merloo ñaareel. Bu ñaareel kontaanee, kontaantel ñaareel mooy merloo aawo. Mu ne ko: "Yow de sonn nga. Xanaa xamu ne ku takk benn jabar dugg nga musiba, ku ñaareel musiba dugg na la, ku ñetteel nag génn nga ci musiba, ku ñeenteel musiba génn na ci yow." Mu ne ma: "Kon kay lii tax." Mu ne ko: "Loolu dong la nag." Waaw, barkal. Dégg naa nag am na ñoo xam ne bu ma nee ñaareel bala maa daaneel ñu zappe. Waaw, parce que man de musuma gis lii. Ala kulli xaal, ñaari nit bokk jënd jëkkër duñ nuyoonte, ñaari nit bokk benn entreprise duñu nuyoonte, ñaari nit bokk benn société duñu nuyoonte, ñaari nit bokk benn organe de presse duñu nuyoonte.
Dem na ba ñaari nit bokk jàkk du ñu nuyoonte. Dem na ba ñaari nit bokk jenn jumaa du ñu nuyoonte. Ma ne dem na ba ñaari nit bokk benn daayira du ñu nuyoonte. Dem na ba ñaari nit ñu bokk benn parti du ñu nuyoonte. Mu yéen lii nag, dem ba ñaari nit bokk ndey ak baay du ñu nuyoonte. Du ñu nuyoonte. Waaw. C'est donc nuyoo du lu simple. Nuyoo nag mooy assalaamu aleykum. Looloy nuyoo. Assalaamu aleykum. Loolu mooy nuyoo. Yàlla na ngeen am jàmm. Allahu akbar. Loolu da ngay ñaan nit ki boo ko fekkee mu toog. Waaw. Waaw, fekk soxna Ndey Faatu Jàllo Albert Royer toog, nga ne ko assalaamu aleykum. Waaw. Léegi mooy yàlla na ngeen am jàmm, yow yaag sa mbokk yëpp ak waa Albert Royer gépp. Waaw, loolu mooy nuyoo. Waaye noonu fi ne fa la ñuy bàyyi nuyoo boobu di jël ay baat. Ñenn ña naan jàmbaal doon, ñenn ña naan njokko njal. Waaw. Ñenn ña naan bonjour, ñenn ña naan guten Tag. Waaw. Ñenn ña naan ni hao, ñenn ña naan buongiorno. Lu nekk laanaam bàyyi fa nuyoo yële, jël suñu yëf bopp. Bu dee xale yi nag, ña nga naan ay ça va, na nga def ak naka affaire yeeg cool. Lu ne nañ jaasal jalaali. Loolu lépp amul fuñ koy marqué, amul barème buñ koy bind, déedéet. Li ñuy bindal nit ki daal mooy assalaamu aleykum, daañ ko bind mu nekk tuyaaba. Waaw. Mbokk yi, nuyoo lu am solo la, mooy ubbi bunt yi. Fi ne boo duggee cib super mbaa cib car mbaa Njaga Njaay mbaa Dakar Dem Dikk wala Sénégal Dem Dikk wala cib train wala cib taxi, nga agsi daal ni assalaamu aleykum, ah, mbooloo mi léeg-léeg sax am ko la dul fay nag, waaye kala fay bu ngeen jàmmantee rek buntu ubbeeku. Oustaz Alioune Guèye ma woon ca Cene ba, rahmatullahi alayhi wa radi anhu, da daan faral di yor tàngal ci poosam. Waaw, bu ne assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah, oustaz na nga def nangam nangam, mu yëkkati benn jox la nga xolli sex, mu xolli benn sex, waxtaan wa tàmbali, mu tudd ko miftaawul xalbi. Waaw, miftaawul kalaam wala miftaawul xalbi, ngeen tàmbalee waxtaan. Kon nuyoo lu am solo la. Waaye sunu penc mi dañoo defee ne patron bu ñëwee ci bureau bi warta nuyoo, day romb gaa yi, gaa yi jóg naan koy patron, way monsieur. Déedéet, déedéet, du noonu. Nuyoo daal moom amul maa la mag, amul maa la raw, amul maa la nangam. Nuyoo dafa war a am sunu diggante. Nanu dem ca annabiul Mustafa, saxaaba yi jëlal ñu ca trésor ba ca moom, dencal ñu ko trésor, ñu di ko jëfandikoo ba yawmal xiyaam. Dafa wax ne: laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Looloy lu njëkk li. Kenn ci yéen du dugg aljanna te gëmut. Ah bon? Waaw. Imaan mooy tax a dugg aljanna. Waaw. Laa tadxulul jannata xatta tu'minu. Balaa kenn dugg aljanna daa am imaan. Waaw. Moom ngay dégg, yaa ayyatuha nafsul mutmainna, yéen ñi nga xam ne am ngeen imaan léegi. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, yéen ñi nga xam ne léegi am ngeen imaan. Waaw. Irji'i ila rabbiki, ñibbisil ila rabbiki raadiyatan mardiya, mu gërëm la nga gërëm ko. Fadxuli fi ibaadi, dugal ci sama jaam ñi nga xam ne ñoom tam am nañ imaan, wadxuli jannati, nga dugg aljanna. Bakkan ba lay waxal, moo tax mu jigéenal ko. Kon yonent bi nee na kenn du dugg aljanna te gëmoo. Ñu ne ko waaw. Mu ne wala tu'minu xatta taxaabu. Mënu leen a gëm Yàlla bu ngeen bëggantewut. Allahu akbar. Mënu leen a gëm Yàlla bu ngeen bëggantewut. Mënu leen a dugg aljanna te gëmu leen. Kon bëggante mooy tax ñu gëm Yàlla, gëm Yàlla mooy tax ñu dugg aljanna. Ah waaw, bu ngeen bëggantewut du ngeen dugg aljanna. Mooy yéen nun kon fu ñu jëm? Ni ñu bañantee. Léeg-léeg nit xool nit ne ko ni ma la bañee. Léeg-léeg nit ne maa bañ nit. Léeg-léeg nit di xool nit di gaññ. Seet, léeg-léeg nit wax nit lu mel ni xeme.
Lu tax ñuy bañante? Ndeke buñ bañantee duñ gëm, buñ gëmut duñ dugg aljanna. Waaw. Ah, ñun ñëpp nu jaaxle nag wër yonent bi, ñun ñëpp nu jaaxle wër ko ne cuub. Mu ne awala adullukum ala shay'in isa faaltumuhu tahabbtum? Ndax bëgg ngeen ma digal leen loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante? Waaw, kaay leen ma digal leen loo xam ne bu ngeen ko defee rek bëggante. Yonent bi bëgg na nu bëggante, ndax buñ bëggantee gëm Yàlla, buñ gëmee Yàlla dugg aljanna. Moom nag kon dafay def lépp ndax nu bëggante, ndax buñ bëggantee gëm, bu nu gëmee dugg aljanna. Mu ne ndax bëggu leen ma tegtal leen loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante? Ah, loolu de jar naa déglu, man mii di wax ak yéen ñuy déglu. Loo xam ne buñ ko defee bëggante, buñ bëggantee gëm, buñ gëmee dugg aljanna, yoon waa ngoog mooy yonent bi. Lan mooy li nga xam ne buñ ko defee bëggante? Waaw, lan la? Mu ne afsu salaam baynakum, dee leen nuyoonte. Allahu akbar, dee leen nuyoonte. Bu ngeen dee nuyoonte léegi ngeen bëggante. Da ngay romb ñu ne ko asalaamu aleykum la aleykum salaam, nga jaaraat fa asalaamu aleykum wa aleykum salaam, nga jaaraat fa asalaamu aleykum wa aleykum salaam. Mu ne waaw, noo sant? Nga ne ko Ndaw. Mu ne ah? Nga ne waaw, waaye yow kay lii tax nga baax, man Guissé laa sant. Mu ne Guissé. Ngeen tàmbali waxtaan woowu dox seen diggante, mu daal di tàmbalee jur bëggante. Waaw, mu daal di tàmbalee jur bëggante. Ndax ki nga ne asalaamu aleykum, boo ko bëggutoon doone ko yàlla na nga am jàmm yaak sa njaboot ak say bokk. Kon ndekete nuyoonte mbokk yi mooy tax a bëggante, bëggante mooy tax a gëm, gëm mooy tax a dugg aljanna. Waaw, waaye nun fi nekk nii prétexte bu nekk ñi dana ko def ba du la nuyu. Léeg-léeg nga ñëw ci mbooloo di jox loxo ba àgg ci kenn jox ko loxo, mu la téyel sa loxo. Allahu akbar, ndaw bàkkaar bu rëy. Waaw, téyel sa loxo. Loolu nag entreprise yi, société yi, lépp loolu tax daanaka doxul. Waaw, ñàkk juboo gi, ñàkk nuyoonte gi, ku romb sa morom doo ko nuyu rek, tabarkalla. Asalaamu aleykum ji na jolli ci barab yi, entreprise ak société yeeg yépp, ndax mooy tax nu bëggante. Te kat société boo xam ne ñi ci nekk dañoo bëggante, yëf ya dox day yomb. Waaye société wala entreprise boo xam ne ñi ci nekk kenn bëggul sa morom, du dox. Ndax lu waaye def rek, ku la mën a fakastal fakastal la nga daanu. Mbokk yi, maa ngi ci Min Kunuusi Sunna, ni ñu koy baaxu ci defi dimanche bu jot. Tabarakallahu, toll ci tomb bu am solo, mooy tomb bu nuyoo. Benn hadiisu ngoog ñu jële ko ca trésor ba, Min Kunuusi Sunna. Hadiisu ñaareel bi ci bindub tey bi: yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas, yonent moo wax, e yéen nit ñi, yéen nit ñi ñiy déglu jamono ji Sud FM ak man mii di wax. Yaa ayyuhan naas, ñu ne waaw. Mu ne afshu salaam wa atimu taam wa sallu wa silul arham wa sallu wa naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Ah, waaw waaw. Nee na yéen nit ñi, ñun ñëpp nu wuyu ko, ñun ñëpp nu wuyu ko. Mu ne dee leen nuyoonte, dee leen joxante nuyoo, dee leen tasaare nuyoo, na ñëpp jot ci nuyoo bi, ki nga xam, ki nga xamut, góor ak jigéen, nuyoo baat. Waxuma nag joxe loxo geeg yooyu, waaye nuyoo bi ci boppam, nuyul ñëpp, koo xam ak koo xamut. Waaw, nuyul ñëpp. Afsu salaam, na nuyoo bi tasaaroo, na àgg ci ñëpp, xale yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, del nuyu ñëpp, del wax ñëpp asalaamualeykum laa bëgg a wax. Bu dee joxe loxo, am na fu ñu ko rëdd ne bul jox ñii loxo, ñii nag mën nga leen a jox loxo. Afsu salaam. Dégg ngeen? Ñu ne ko waaw. Daal di tàmbali, ku romb sa morom ne ko asalaamualeykum. Waaw, Baay Xaadima Jaxate Kala, allazi ala llahi tawakkala, ca kër ma kala, Moo waxoon ca xasidaam nga akrahu qawman uhayyihim bi bonjour. Ndeysaan, akrahu qawman uhayyihim bi bonjour. Mu ne su boohun bonjour ak ñi koy nuyoontee, bëgguma leen. Bàyyi xaali mu ne bëggu leen nit ñoo xam ne ku leen di nuyu doo wax asalaamaaleykum, xanaa bonjour. Mu naa mu ne bàyyi xaali mu ne bëgguma leen. Bàyyi xaali ma jaxate kala allasi allay tawakkala ca kër Makka la. Mu ne kon dee leen nuyoo, wa atimu taam, dee leen joxew ñam. Allahu akbar. Dee leen joxew ñam, te mooy suñ bind bi weesu ci min ko noonu sa sunna, joxew ñam. Ndeysaan. Dee leen togg mu doy ngeen di yàkkale. Dee leen yàkkale yàkkale poos. Dee leen jàppale ñi amul lu ñu lekk. Kuy joxe lekk bu ëllëgee Yàlla jox la nga lekk. Kuy xañe lekk bu ëllëgee du la jox nga lekk. Jàngaleen araayta. Araayta lazi yukazzibu bidiin. Ndax bëgg nga xam koo xam ne gëmul bis pénc? Ñu bëgg nañ koo xam kay. Mu ne fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taami miskin. Ñaari sikk la njëkk am. Ñaari sikk la njëkk am mooy du jox jirim cëram, du jox miskin cëram. Waaw, du jox jirim cëram, du jox miskin cëram. Sikk soosu la waa ji am, ñaari sikk. Waaw, yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin. Te ñaar ñoo ñaar ñu néew doole lañ. Waaw, yatim ak miskin. Waaye sunu borom nee na kii du jox miskin aw ñam. Waaw, wala yaxuddu ala taami al miskin, ala taami al miskin, ñamu miskin. Kon du joxew ñam. Nit ñi léeg-léeg bala ñoo joxew ñam dañoo añ ba mu des, mbaa ñu reer ba mu des, ñu fab maccaat maa xuuñ la boole ca jaxase jox la, ne la am Yàlla jox la, ne la am Yàlla jox la. Loolu de ak tooñ Yàlla la, ndax Yàlla am na leneen lu may ceeb bu sedd, ceeb bu jaxasu xooñ ak ñoom seen yooyu, ba noppi na nga ne am Yàlla jox la. Man de ba ma gone ko joxe waxee dama ne ko Yàllaa ma ko jox, loolu laa ko laaj. Ba ma gone ko joxee ganaar gu feebar, ba mu feebar ak léegi mat ay at, mu ne ma am Yàlla jox la. Ma ne ma xool ko ba mu xool ma, wax ko ci ton bu kii ndeysaan, ma ne ko Yàllaa ma ko jox ndeysaan. Mu ne ma sama yaay la ko jox. Ma ne ko waaw kay, danga naan am sama yaay jox la, am sama yaay jox la. Man lu may doyee ganaar gu feebar gi nga xam ne tabarkàlla ku ko lekk ba muy tul daal di dugg ci feebar yi, demal jox ko kële ci bopp koñ ba. Mu ne ma dañ daa waxoon ne naa ko jox, daal di wax ab baat. Ma ne ko kii de bëggul ganaar gi moom, neel sa yaay bëgguma ganaar gi, ginnaaw Yàlla joxuma ko daal, moom moo ma ko jox, na wut lu gën lii jox ma. Coow la na ko. Mbokk yi, tasaare leen nuyoo tey joxe aw ñam. Ñu ne waaw, mu ne tey jokk bokk. Ah waaw, tey jokk bokk. Yonent baa ngi lim lu am solo, lépp war a ànd ak nuyoo. Waaw, ndax nuyoo mooy tax nga mën loolu. Bu fekkee yaa ngi nuyoonte, mën na laa ubbil buntu nga xam ba xam kii mi ngi lekkam lekkut, am na dépense am amut, ca jàmmante ga ak yooyu, ca jàmmante ga nga koy xamee. Ba waa ji duggee ci oto Alaaji Jili Mbay ba rahmatullahi alayhi, waaw, commencé jàmmante, na ngeen def yéen fu ngeen bàyyi ko, ana waa Louga fu ngeen jëm nii, man de dama lii laay dox, ba wax ko li muy dox, dama am ngénte te tey la dimanche, te ngénte li talaata la, ma bëgg a dem nag sama kër bàjjen ñoom, sama kër ñoom diw, ndax ma am fa dara lu ma xottali soxna si, lu ma jëndi xar. Wax a wax a wax jàmmante gi rek ubbi buntu boobu ndeysaan. Waaw, Alaaji Jili Mbay daal di koy lemal enveloppe bu genn wàll million ca jamono jooja. Waa ji wàcc ba sori, chauffeur ba dab ko jox ko ko, mu ubbi enveloppe bi rek xool ko rek gis takk yi ndeysaan. Mu dab chauffeur ba téye ci mbubb ma, ne ko kii kum doon? Mu ne ko Alaaji Jili Mbay. Mu tegal ko ca sallallahu alayhi wa sallam. Mu néew. Waaye loolu dafa am solo, mooy nit ñi lekkut nga fexe bañ lekk. Waaw, am na solo lool. Waaye ñetteel ba mooy jokk ak bokk.
Jokk ak bokk. Jokk ak bokk moo tax hadis ba ne taallamu min ansaabikum ma tasiluna bi arhamakum. Waaw. Na ngeen jàng, na ngeen jàng seenu askan ndax ngeen mën a jokk ak bokk. Suñu wenn waajur nekkoon ca Touba, nekk ca gaar bu ndaw, ñu ko daan tuddee góor gi Abdou Cax. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm. Boo toogaan ak moom ne mu ne la noo sant, nga ne Sàll. Fuy seen dëkk, nga ne Càlle. Gan ci càlle yi, nga daan ne Càlleeg, Càlleeg Kayal ak Mbakke Bawal. Waaw, rek foofu nga yem. Mu ne la bàllaay sa maam walla baaba. Waaye góor googu mën na la ko jëlal ba tabarkàlla sa xol sedd lool, wala say rongoñ turu. Waaw, góor gi Abdou Cax, yal na ko Yàlla yërëm, mook sama mbokk ma Sëñ Xaban Géey. Waaw, yal na Yàlla yërëm leen, ay àndandoo lañ woon ñu nekkoon ca Touba ndeysaan. Waaw, mu ngoog, mu nekkoon wasilul arham, jokk leenu bokk, wa sallu wannaasu niyaam. Bu nit ñi nelaw, bu nit ñi nelaw, wàññi leen seeni nelaw yéen te julli. Guddi kenn defu ko ndax ngir nelaw rek. Déedéet, guddi kenn defu ko ngir nelaw. Guddi jëriñut nelaw dong, waaye jëriñu dóori pooj. Guddi jëriñu dóori pooj. Guddi jëriñul nuit blanche. Guddi jëriñul nit ñi tëdd nga jóg di jël yëfi jàmbur yi. Guddi jëriñul agression. Guddi daa am leneen lu mu jëriñ. Inna nachi'ata layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu xiila. Yàlla nee na liñ koy defal ci guddi moo ëpp tuyaaba liñ koy defal ci bëccëg. Ndax guddi, ñiy liggéey guddi ba taxi yi nekk taxi Sénégal, ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm taxi yi. Ba taxi yi nekk taxi, nga xam ne da ngay yëkkati sa loxo rek, bu taxi bi ñëw nga séen ko muy ñëw, da nga xam nit a ca ak nit nekku ca. Ndax lampe bi doon nekk ci kaw, bu takkee verte mooy taxi bi amul kenn, bu takkee rouge mooy taxi bi daa am kenn. Léegi nag taxi bi day ñëw ba taxaw ci sa yeel, nga door a xam ndax am na ak amut. Te loolu ndeysaan at mu jot muy gën di garaaw. Nogay daa gaare taxi ba, arrêté ko mu taxaw. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko Géejawaay. Nogay ne ko Géejawaay, kër Imaam Njaga Sàll. Borom taximaan bi ne ko yéegal. Mu ne ko ah, ñaata? Ñaata? Ndeysaan, waxaale, waxaale taxi ndeysaan. Fii rek laa ko gis. Waaw, fii rek laa ko gis. Europe boo demee wala Amérique mbaa dëkk yooyu, da ngay arrêté taxi mu taxaw, nga yéeg, mu tëral compteur, ngeen dem. Mu jax tàkk. Waaye Nogay arrêté taxi bi. Foo jëm? Nogay ne ko Géejawaay. Fan ci Géejawaay? Mu ne ko marché bu bees. Mu ne ko yéegal. Nogay ne ko ñaata? Mu ne ko 3000. Nogay ne ko bëgg nga 300. Laay lay li la taxi ba añul, añul keroog ndax mer. Waaw, Nogay fay ko 300. Grand Dakar ak Géejawaay 300. Tag borom taxi ba nga ko jëppee, jëppee, jëppi. Waaye Nogay moom yoonam nekku ci. Defe nga ne course bu 300. Course bu 300. Te Nogay ngi, ñu baree ngi mel ni moom ci penc bi. Yonent mu ne kon ngeen naafila bu guddee, su ngeen defee yii: nuyoo, joxew ñam, jokkook bokk, naafila, tadxulul jannata bi salaam. Bu ngeen di dugg aljanna, du ngeen am benn jafeñ-jafeñ, yéen a ngi koy dugg bi salaam. Waaw, Yàlla nañ fa dugg, ngeen dugg fa te ñu fekk fa yaayi Maodo. Ak seen for yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor yii wala suñu sponsor mii C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ginnaaw da leen ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.